Gi dooree ba léegi ñu ngi dem ci ñi nga xamante ne ñooy woykatu diine yi. Tey nag ñu ñëw ci ki nga xamante ne taalibe baay bu mag la. Su ma nee taalibe baay ni jigéen rek, yaakaar naa ni xel yi war naa mën a dem ci ki nga xamante ne mooy Aïda mu Baay. Aïda la ñu seet si tey, daal di koy fekk fi nga xam ne mooy këram, fas yéene si xew moom waxtaan ak ci li mu mënee rek muy si kër gi nga xamante ne da koy def mu neex lool, nit ñi bëgg ko lool. Aïda, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi la kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allazina qaala lahum naasu inna naasa qad jamau lakum faxshawhum fazaadahum imaanan wa qaalu xasbunallahu wa nixmal wakiilu. Fanqalabu bi nicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suun wa tabaau ridwanallahi wallahu zu fadlin azimin. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñ sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane ak di wax jërëjëfe mas, jërëjëfe Baay, ndax wax dëgg Yàlla li yëpp, jataay bi yëpp, li ko waral moom la. Aïda mu Baay, taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim, wala boog loolu la bëgg a doon, taalibe la bëgg a doon. Di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq ci weer bi nga xam ne weer bu sell la. Di wax man baal naa ñëpp àq, maa ngi baalu ñëpp àq, waaye maa ngi baal ñëpp àq. Di ñaan Yàlla mu may ñu kooru jàmm. Niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ci weeru koor gii, balaa koor gee jeex, Yàlla na tàqali ko ak ñun, Yàlla jëlee ko fi, jëlee ko ci àdduna bi yépp. Ñi ci ñàkk seen bakkan, Yàlla yërëm leen. Ñi nga xam ne ñoom la jot a dal, Yàlla teggil leen ko. Ñim dalagut, Yàlla musal leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci mbaaxam. Ñu ngi leen di nuyu, am mbégte ak kontante ci teew bi ngeen teew fii ak saafuwante bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Am na solo. Ginnaaw bi nga xamee ni Aïda nuyoo na ba pare nag, Aïda, dañuy daal di dugg rek ci li nga xam ne mooy suñu waxtaan. Aïda, ñu gis ne nag jamono ji ñu ngi ci weeru koor, waaye weeru koor boo xam ne ute na lool ak yi fi daan jaar, ndax li nga xam ne wàcc na suñu kaw muy mbas mi di coronavirus. Yéen mën nañ ne yéen ñi nga xamante ne da ngeen di yëngu ci diine ji, jamono ji doonoon jamono joo xam ne da ngeen ci daan nekk ci ay programme yu bari. Gis na nag jamono ji yooyu yëpp amul ndax ndaje yi nga xam ne tere nañ ko ci réew mi. Aïda, bu loolu weesoo tamit, ñu gis ne ay ca ndax mbas mi nga xamante ne wàcc na suñu kaw ci réew mi, ñun ñëpp mu dal ci ñëpp, daal di laal secteur yëpp, rawatina yéen ñi nga xamante ne tamit da ngeen daan tagg yonent bi ak di tagg ñi nga xamante ne tu diine yi, kilifa diine yi. Nan nga ko dundee, Aïda, yow en tant que Aïda, yow nan nga dundee loolu?
Waaw, benn bi ci njëkk mooy sant Yàlla, parce que moom it moo ñëw ak ay ndogalam. Xamuñ nag moom mi nga xam ne moo wàccee lii, moom moo xam li tax mu wàccee ko. Daan naa dégg nag sang yu mag yi di wax ne bu ñu demee ba jamono toll foo xam ne maanaam mooy Yàlla yi dafay bari, tooñ Yàlla gi dafay bari, fësal lu bon li dafay bari, ndax dangay gis ne jamono jii di nga gis ñoo xam ne dañuy def ay mbir yoo xam ne du loo xam ne war nañ koo fàngaaral, war nañ koo wane. Buñ demee ba nga xam ne maanaam def lu bon, bu jamono tolloo foo xamante ne góor ñi dañuy jigéen jigéenlu, jigéen ñi di góor góorlu, ñu nekk ci ay mbir yoo xam ne mbir yi kenn xamatul lu muy nuru. Moom Yàlla dina wàccee balaa boo xam ne defu ko lu may xuppee ko ay jaamam pour rek ñu dellu ci moom, pour rek ñu delloo si suñuy xel, dellu ci Yàlla, changer suñuy comportement, rafetal suñuy jikko. Bu ko defee rek yërmandem daal di tàbbi ci ñun, wàcc ci ñun. Donc loolu moo lay wan Yàlla bëgg gi mu bëgg ay jaamam ak yërmande gi nga xam ne am na ko ci ay jaamam. Bu la xuppee pour nga tiit moo tax, pour nga dellu ci moom moo tax, ndax moom mooy delluwaay bi, moom Yàlla. Donc loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne nii mu ngi xew. Lu ñuy ñaan Yàlla mooy bu fekkee ay tooñ la yu ñu tooñ Yàlla, ñu ngi koy ñaan Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Beneen bi mooy métti na ci ni nga ko waxee que ñun suñu activité yépp ci weeru koor gi mooy ne bégal jaamu Yàlla yi la, mooy ne tudd Yàlla la, mooy suñuy yëngu ak suñuy dal yépp ci mbiri Zikru laa la, tudd Yàlla, mbiru tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci bégal suñuy soppe. Bu ñu demee ba nga xam ne tey lu mel noonu daanaka tënku am na, mooy par exemple li nga mënoon mënatoo ko, gaa ñu ngi yëngatu ndànk-ndànk, mais liberté bi nga amoon amatoo ko pour def li nga war a def, mbala li nga mébétoon ne lii dinaa ko def ci koor gi, mënoo ko def parce que am na ay gaar-gaar yu bari yoo xam ne ñoo taxaw sa kanam. Ñoon li ñuy mën rek mooy ànd ak nangu nañ dogalu Yàlla, parce que Yàlla moom moo ñu moom, Yàlla mooy dogal, lépp lum def rek nangu nañ ko, waaye ànd ak nangu gi yëpp ñu ngi koy ñaan Yàlla nañu ko teggil ba ku nekk mën a dem doxi say soxla. Ndax bu fekkee te ne jaboot, yow li nga yaakaar mooy nga xëy dem dóori waar, indi ci kër gi, dundal sa njaboot, indi ci kër gi, def ko ci sa biir kër. Boo xëyee war a dem munoo dem, wala nga gont war a dem munoo dem, loolu dina nekk gàllankoor boo xam ne mën na am ay mbir yum indi ëllëg. Te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla teggil lii daal ba ku nekk doxiwaat say yitte rek.
Waaw Aïda, ci loolu la ñuy des ba tey. Ngay jigéen. Tey mënumaa toog ak yow ci jamono ji nga xamante ne jamono gi daanaka mën nañ ne dafa toj. Gis nañu jigéen ñi di tux, jigéen ñi di naan, jigéen ñi di drogué wu ci loo xam ne baaxawuñu woon di ko gis ñun ci suñu société bi. Tey lan ngay ñaax sa mbokku jigéen ñi, sa moroomu jigéen ñi tey ci seen diine?
Waa alhamdulilah, ñooñu noonu nga xam ne ñoom ci wàll boobu la ñu féetee, dañuy def rek, duñu def lu dul ñaan Yàlla, Yàlla wulbati seeni xel, ñu ànd ak seen xel ba xam jigéen valeur am, ba xam jigéen lan mooy cëram ci lislaam, parce que jigéen warut doyadal boppam. Du ñu doyadal ko, waaye warti ku di doyadal boppam, parce que Yàlla def na ci jigéen cër boo xam ne Yàlla jox na ko cër boo xam ne nii moom ci boppam bu wëlbatikoo di doyadal boppam rek dafa xamut li ko Yàlla may. Ndax tey yonent yi li ñuy màgg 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 màgg, jigéen moo leen indi ci àdduna, ci jigéen la leen Yàlla jaarale, jigéen jur leen. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy suñu référence ñun ñëpp, jigéen mooy waajuram, jigéen a ko indi ci àdduna, dégg nga, ak waliwu Yàlla yi nga xam ne ñun ñooy suñuy buntu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay jigéen, dangay xool ku mel ni Maam Fawade Wele, dangay xool ku mel ni Maam Jaara Buso, dangay xool ku mel ni Maam Astu Jànqa. Ñoom ñëpp Yàlla baaxal leen, def ci ñoom ay jikko yoo xam ne nii jikko yooyu Yàlla defoon ci ñoom ak yar boobu nga xam ne amoon nañ ko, loolu moo leen mën a may ñu am ay doom yoo xam ne tey ñun dañuy jël suñuy yaakaar wala ñu nekk suñuy référence ci diine l'islam. Donc jigéen tey warut tuutil boppam, parce que jigéen mooy ki njëkk a shahid ci diine l'islam, muy Sumayatu. Moo njëkk a shahid, moom lañ njëkk a jël bakkanam ci lislaam, ndax weddil yonent bi lañ ko wax rek mu bañ, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jël xeej dëbb ko ko ci pëy ba mu jàll ci digg ginnaawam, mu ñàkk bakkanam. Kon jigéen moo njëkk a shahid ci lislaam. Jigéen moo njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boppam. Jigéen a njëkk a gëm yonent bi muy Sayyidatuna Xadija, ànd ak moom di ko xelal, di ko dimbale, di ko jàppale pour dëgëral ko. Jigéen nekk toog na ci xutbaaniyatul usna 6 mois, muy suñu yaay Faatumata bintu yaa Rasulillah. Bi yonent bi génnee àdduna, Faatumata bintu toog na ci xutbaaniyatu. Garaat bu foor la ci jigéen. Te nag wax dëgg Yàlla, li Yàlla daan maye ba léegi Yàlla nga koy maye, lu dul nubuwoo, lu dul yonent ak xutbu zamaan. Waaye Faatimatu bintu yaa Rasulillah, Yàlla mayoon na ko mu am garaat boo xam ne toog na ci xutbaaniyatu bi yonent bi dëddoo, toog na ci 6 mois donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc ñooñu ñëpp di ñoo xam te ne ay royukaay lañ ci ñun jigéen ñi, ñu war leen a roy. Bu soree sax Tey jii ku mel ni ñoom ñi ma la tuddal, ñoom maam Astou Diankha, ñoom maam Fawade Wele, ñoom maam Jaara Buso borom Poroxaan, ñoom ñëpp ay royukaay lañ. Ñu jéem a delloosi suñu xel, jéem nag def suñu bopp ay nit yoo xam ne ay nit yu nite la ñuy doon, bañ a nekk ay nit yoo xam ne dañuy nekk nit ba pare Yàlla def ñu ñu nekk nit, ñuy xalifa Yàlla ci kaw suuf ba pare wëlbatiku di yor ay xeli bàyyi ma. Xeli bàyyi ma mooy nga doon nit ka nga xam ne Yàlla bind na la, matal la ci bindin bi nga xamante ne moo ko gënal moom, ndax moom moo ne bind naa doomu aadama def ko mu nekk xalifa, sama xalifa man ci kaw suuf. Sa bopp di def yoo xam ne nii ëllëg, waxuma la li ngay fekki fële, ndax loolu Yàlla rekk a xam. Ki Yàlla di mbugal ak ki muy jéggal, Yàllaa ko xam. Waaw, Yàlla rekk a ko xam. Maandu rekk moo fi nekk. Waaye ngay doyadal sa bopp ci àdduna, nekk ci mbir yoo xam ne leer na la ne lii Yàlla gërëmu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmu ko. Donc nañu teggiwaat suñu tànk, nañu rafetal suñu toogaay, nañu xam suñu gëdd ñun jigéen, parce que Yàlla daf ñu bind, teral ñu, Yàlla teral nañu. Xam nga, yonent bi ku fonkoon jigéen la, sallallahu alayhi wa sallam, nanguwutoon jigéen bëtam xonq. Donc jigéen am na cër ci lislaam, cër boo xam ne moom su ko xamee ak su ko xamut yëpp am na ko. Donc Yàlla ubbil suñuy xel, Yàlla dimbale ñu ba ñu xam fi ñuy teg suñuy tànk. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon boo xam ne dafa safaanoo, di def yenn yoo xam ne ay tuxa ki, ay naana ki, ay yooyu, ak nekk ci yoo xam ne nii du la amal benn njëriñ lu dul sa àdduna mu yàq ko. Balaa dara sax sa diggante Yàlla, yow sa àdduna ngay yàq, parce que da nga dem ba benn moment nit ñi dootuñ la boole ci dara, doo nekk référence. Te danga war a dem ba am say doom yoo xam ne nii bu ñu màggee ëllëg, li ñuy bëgg dégg mooy seen wayjur ku baaxoon la, seen wayjur ku juboon la, ku selloon la. Waaye dem ba am doom, parce que bu la jeunesse jàppee, neexaayu àdduna jàpp la, nga topp sa bakkan ba nekk ci ay mbir yoo xam ne Yàlla mën na def ëllëg nga am njaboot goo xam ne njaboot gu xam fu ñuy teg seen tànk la, parce que Yàlla mooy jubal, Yàlla mooy dimbale. Bu ko defee, bu ëllëgee sa njaboot googu di dégg diw mi yaayam lii la fi defoon, mbaa ñoo xam ne ñun suñ yaay nii la meloon, loolu yaa ngi lor sa njaboot, yaa ngi leen di tooñ. Bu leen Yàlla dimbalee ñu baax, di nga leen indil naqar boo xam ne àq lay doon ci seen diggante ñoom ak seeni wayjur. Bu leen Yàlla defee ñu mel ni yow, nga xam ne yaa yàq seen àdduna, parce que dañoo ñëw roy la, topp ci say tànk, te yow doo doon référence. Donc ñun jigéen ñi dañoo war a góorgóorlu, jéem a doon ay référence yoo xam ne nii suñu njaboot bu ñu màggee ëllëg mën ñu tiitaroo: suñu yaay nii la meloon, suñu yaay moo meloon nii, moo defoon lii ci lu baax. Waaw, ñaan Yàlla rek, parce que Yàlla nag moom moo xam, moom mooy jubal ku ko neex, mooy def safaan ba tamit ku ko neex. Waaye ànd ak loolu yëpp, ñu maandu rek ci ñëpp, te xam ne Yàlla mooy def lu ko neex daal. Doomu aadama moom xamalul boppam dara sax bay xamal keneen dara. Waaye pour ñaax rek suñ moroomu jigéen ñi, ñu xam fu ñuy teg suñu tànk ngir ñu mën a dimbale suñu njaboot ëllëg.
Wax ji rafet na, am na solo.